Man la yaa Seyda Aram Diouf fii ci Parcelles Assainies unité 25. Waaye di nuyu mbooleem taalibe bu ma am bu nekk ci biti. Man sax dama naan awma ay taalibe, ay client la am, ndax samay xarit lañ, macha Allah, fa tabaarakalla. Ñuy dimbalante ci faju, ndax ku feebar bëgg ngaa wér, ku feebar bëgg nga am médecin bu la faj. Wante nag damay bëgg en chaque fois képp koo xam ne dangay ñëw, dangay woote nga jël rendez-vous ci numéro téléphone yi, dinañ ko jox ci suuf. Tey nag ñoo ngi waxtaan ci problème mu ngóora. Ngóora nag ay feebar la yoo xam ne dafa nekk ci biir góor ñi, waaye tamit dafa nekk ci jigéen ñi. Ni muy dalee góor noonu lay dalee jigéen. Te Yàlla nag daf ñu tàggatal ñu am garabu ngóora boo xam ne bu efficace la, ci ren nañ koy liggéey. Wante ren bi nag kenn du ko wal mu nekk sunguf. Ren bi rek ngay jël xooj ko ci butéel, mooy njëkk ci sa biir, moo ci mujj. Waaw, maanaam 18 heures ci ngoon nga koy naan. Soo ko xoojee, boo xëyee suba teel gi tamit danga koy naanaat. 18 heures gi nag soo ko déggee mooy bala ngaa reer, kon mooy njëkk ci sa biir, mooy mujjaat tamit ci sa biir, mooy suba teel gi bala ngaa ndékki war nga koo mën a naan. Nga jël traitement boobu, incha Allahu taala.